Fii dama gaañu fee, mu def léget bi. Weer wi itam am na ci léget lu mat 300 000, ndax comète yi dal ci kawam ak astéroïde yi dal ci kawam. Wàññi nañ ci li ñu mën a xam ñoom scientifique yi lu mat 300 000 yu dal ci kaw weer wi, te bu daloon ci kaw suuf si rek ñu alku, ndax benn bi ci mas a wàcc ci kaw suuf, gis ngeen la mu def dinosaures yi. Mais trou noir yooyu ñu di leen tudde ay marché noir, dangeen defe ni c'est comme ni ay accident de amee, ngay gis ñuy dem di fekk oto yi accidenté, ñuy dajji yenn pièces yi di ko yóbbu seen atelier pour di ko noddanti pour defal ko beneen oto. Mais ñoom itam foofu marché noir bi day am ci ñoom. Bu ñu duggee ci biir trou noir bi, dañuy demander pour seen débris yi nga xam ni moo fa des ak yu yeneen planètes yi, mais ñu may leen pour ñoom ñu recomposer seeni planète. Bu ñu paree génnaat, mais bu ñu génnaatee du ñu nekk ci même position bu ñu nekkoon. Loo tax jamono bu ne Yàlla def extension. Scientifique yi loolu moo leen jaaxal, lu tax univers bi di mel ni luy gën di yaatu, di gën di dem yoonam, te xamuñu li koy def lan la. Fekk Yàlla moo koy defal boppam. Boo bëggee comprendre, da ngay dellu ci fala uqsimu bi mawaqi an nujum wa innahu la qasamun law taalamuun azim. Donc ci yooyu ngay mën a jàngee Yàlla changement yi muy def. Te li ci yéeme mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amu ci lenn lu nga xam ne dana koy échappé, parce que d'accord, malaaka yi ak seen compte rendu, mais moom itam ak compte rendu boppam, parce que mooy seen njaatige. Waaw, bu ko defee kon yooyu nit ñi di ko seetaat, di ko jàng tuuti par tuuti, mooy comme li góor gi waxoon ni boo dee wër nit ñi naan diw daf ma bañ, diw daf ma bañ, ne na te fekk na service bi mu la rendre yëguloo ko, parce que nee na képp ku la bañ, bu dee 10 nit, Yàlla dogg na ci lépp lu mu julleeti, Yàlla jël ko jox la ko, te yow doo ca sonn. Lu mu wor noonu, lu mu dem Màkka noonu. Donc possibilité yi ci façon yi muy amee dafa bari. Bu ko defee ci gàttal, xëy na complément bi suba ñu jox leen ko ci Alfurqaan, côté bi mu nekkee téere ak côté bi mu nekkee arbitrage yi Yàlla di arbitrer yan la ak lan la ci nit di sentir. Waaw, ak it Alquran nan la nekkee référence pour que yooyu yëpp benn bu ci nekk bu ñu delloo ci moom mën a am solution ci problème yi lan la, dafay am solo. Waaw, ba tax na ñu ngi sant Yàlla di tëbb ci góor gu tedd googu te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cëram rëy na rëy goo nga xam ni ku ko wax lépp sax nit ñi duñ ko xajoo ba mu jeex.
Ndax moom ci boppam sax yëf yi dafay dem ba lëjal ko, xatal ko aussi. Waaw, moo tax werante yi di bare. Loolu ma leen wax rekk ci département yooyu, parce que ci seen jëfandiku ñoom borom xaqiiqa yi, xam nga am na lu ñu tudde ci sunu naxwu yi al mubtada wal xabar, ñi tudde ko sujet ak attribut, mais ñoom ci borom xaqiiqa yi dañ koy amal seen bopp. Te moo di seen mubtada wax yu lay doon. Loolu tax seen mbir garaaw. Seen xabar xadiis lay doon, te xadiis bi mën na nekk xadiis qudusi comme mën na nekk xadiis nabawi. Mais li leen jaaxal ba jaaxal leen mooy lu tax yonent bi bi mu ñëwee xuruful atfi yi ñu miin yépp dañu daw rekk song ko. Lu tax ñu song ko? Moo di lu Yàlla pare ci boppam rekk, bu dee am na kum cay teg yonent bi lay doon. Wa atiu llah wa atiu llaha wa atiu rasul. Noonu mu koy toppe benn par benn. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Façon yu mel noonu kenn xamul ni mu day ci alquran. Bu ko defee yonent bi li ngeen di jàng ci seen jawharatul kamal te moo di département boobu bi ci gën a yéeme mooy li ci góor gi doon wax ni du jaadu nit dëkk fu nga xam ni moo nekk markazul fuhumi wal maani bu noppi di am lu ko réerati. Nit ñi dañ ciy juum. Daf may dal fan yi, daf may xaw a choqué tuuti. Dama gis sunu mbokk mi Abdou Aziz Mbaye bi faral di wayal ñoom Sëriñ Mbay Sy Mansour, bis mu ciy attirer attention waykat yi mu nekkal. Ma gis bu yëkkatee way bi, bu ñu dee aw, mu yëkkati loxoom di leen def nii pour calmer leen. Mais li ma ci comprendre mooy li góor gi doon wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko dee way, way ko ca xaalam moom, waaye bul ko waye ci sa xaal yow. Waaw, parce que boo ko wayee ci sa xaal rek da ngay écarter, te kon da ngay dugal lu ci bokkul. Bu ngeen seetloo bés may wax lu mel noonu, dafa xaw a soj de. Waaw, te moo di ci même way yi ñuy way ci sunu cadre daayira sax, ñuy ñaan nit ñi di seet baat yi.
Ndax fan yi passé yëpp damay seet burdu yi dafa bare, ñëpp a ngi burdu léegi. Bon, aayul, yonent bee ko moom, mais est-ce que yonent bi la ñuy wayal? Waykat di ku ne sa bopp nga bëgg a feeñal, te loolu itam lu jara seet la. Loolu moo tax dama am baat bu ma wax ci sama waxtaan bi fi njiitu réew mi ñëwee, te ma wax ko ni ko jóge ga nga jóge ca kilifa yi ba ñëw fii. Ma dégg nag ku bokk ci famille bi réel wax bi ni parce que baat bi ma wax ni jóge gi nga jóge ca kilifa ya. Ma gis ni ni mu ko interprété dafa déggul, parce que Maodo amul benn sëtam buy xaleel. Waaw, Seydil Hadji Malick ñéppam ay kilifa lañu, même kiy nàmp. Waaw, loolu tax li góor gi waxoon ni ki daje woon ak moom naan ko ndax yow ndax cheikh mu mag ma lañ la tuddee, nee na man ko ndax cheikh bu ndaw dafa am. Xam nga yooyu yëpp ñàkk a xam lu xew. Gis naa ci fan yi ko xam ni sœur la ci man, Cheikh Tidiane Sy ko jur, mu bëgg a gëmloo nit ñi ni man yoruma lu ma Serigne Cheikh jox, te xamul ni fa ñu joxe Serigne Cheikh lañ ma joxe. Moo tax dootul sama baay, sama collègue la. Moom day as souci bu doomu Ayda dem lay waxal, mu xam ni baayam moom lay baayam, mais man du sama baay, sama collègue la. Waaw waaw.